الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Njàngaleem alxuraanu karim fekk baax ci dëkk bi di Touba, ndax Serigne Touba bi muy sañ ci dëkkam bi, mel na ne kat daara ak tàggat ak yar moo ko tax a jóg. Bu fekkee nag am na ay góor ñoo xam ne ñoo ngi leen gis di ay sëriñ daara di ci yëngatu, mel na ni am na waar woo xam ne tamit soxna yi ñoo ngi koy bay seen laajte. Maam soxna Walo ma ca naawel, kenn fàttewu ko, maam soxna Jaara Buso borom Poroxaan ak soxna yi tedd yi nga xam ni ñooy njabootu sëriñ bi, seen taxawaay ci wàllu lislaam mel na ni kat am na ñenn ñoo xam ne ay tuut tànk jigéen lañu, ñoo ngay roy ci ñoom. Ñu ñëw fii ci diwaanu Ngiraneen, marché soxna Asta Walo. Kii di soxna Momy Mbacke, di doom ci sëriñ Xaadim Mbacke imam, nee na kat alxuraanu karim daa doon loo xam ne daf koo bëgg, moo tax ba mu ko wattoo bind sos na daara, wante daara jooju mel na ni kat doole ji néew na ci lool. Lu ci mën di am nag, jàngale alxuraanu karim ak xam-xam moom la jël sasoo ko, fas yéene ci liggéey Sëriñ Touba. Daara ji nag doon daara joo xam ne jamono ñu tollu kër gi ñu nekk sax moomuñu ko, wante lu mu doon kër gu ñu àbbu, soxna si mi ngi góorgóorlu def kéemtalaay kàttanam di dajale ay gone yu jigéen di leen waajal, ndaxte jigéen kat bu baaxee rek lii di askan baax, ndax ku fi baax ku nekk tekki ku nekk ci lislaam, mel na ni kat sa waajur wu jigéen moo ko liggéey. Moom nag nee na bu sañoon am daara joo xam ni non seulement jigéen ñi dañuy wattu alxuraanu karim ak di ko jàng ak xam-xam, xam-xamu diine, wante am foo xam ne tamit tout tànki góor yi dañ leen fa tàggat, ndax góor ak jigéen ñoom la Yàlla sunu borom bi boole wàcce, wante néew doole ak néew barab bu yaatu tax na kat jigéen ñi lay jàngal. Soxna moom yi yëkkati kàddu ni lii li nga xam ne kat mooy sas wi néew na ci doole lool, wante tamit ñeme na ko ndax dafay roy ca maamam yu baax ya di maam soxna Asta Walo ak maam Jaara Buso borom Poroxaan. Neen nag jamono ñu toll yitte na lool ak jàppale goo xam ni képp ku di murit te Yàlla dénk la am kom nga fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa ci alxuraan, nga waajal lenn loo xam ne kat da nga ko tàbbee ci biir daara ji. Jàppale nag ci pàkk boo xam ne jamono ñu toll mel ne kat am na tawféexu kenn ci sëti Sëriñ Tuubaa yi baaxee ko ko ngir mu sam fa daara ju yaatu. Loolu di waar wi nga xam ni moom la xàll di liggéey Sëriñ Tuubaa ci alxuraan, mu am ca lu kawe njort. Mu mel ni nag ku nekk ngi naan dama bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa. Liggéey Sëriñ Tuubaa kat yomb na lool, ndax foo gestoo rek gis nga foo xam ni war nga faa defal sëñ ba, boo ko defee rek mu daal di yomb. Lii di alxuraanu karim nag bokk ci li nga xam ne mooy bëggu sëñ bi, mel ni kuy liggéey Sëriñ Tuubaa fii ci diwaanu Touba. Am na daara yoo xam ne lot nañu lool ci am li nga xam ni moom la ñuy yittewoo ngir taxaw tuut tànk ci wàllu gëstu loolu nga xam ne mooy alxuraanu karim. Mu mel ni nag ñi nga xam ne ay murid lañu te jàpp ne ay murid lañu te mu dëgg ci ñoom te Yàlla dénk leen am comme te comme moomu, bu ñu fàtte ni Sëñ Tuubaa moo leen ko waajal, bu ñu sañoon ñu gëstu alxuraan, daare alxuraan yooyu. Ñii di soxna yi nag ku leen jàppale ñu dem, ndaxte yettuñu góoruñu, ñoom ay soxna lañu nekk ci seen biir néegu sëy, wante di jàngale alxuraanu karim. Mel na nag jàppale mel na ni gën ñoo ko gën a yittewoo ñi nga xam ne ñooy góor ñi nga xam ne léegi ñu mën a lijjanti seen bopp. Lu ci mën di am, soxna si nee na ci daara ji am na ñu fi mokkale ba bind, am na ñeneen ñoo xam ne at mu jot danañ tari ba bind li nga xam ne mooy téere. Lu ci mën di am daal, moom alxuraanu karim nee na moom la sasoo liggéey Sëñ Tuubaa. Mu mel ne nag li mu sasoo moo gën ci li nit sasoo. Touba Ngiraneen, marché Soxna Asta Walo, ñu ñëw ci kër goo xam ni soxna Momy Mbacke moom Sëriñ Xaadim Mbacke Ilimaan moo fi nekk. Soxna si, lu la dugal ci jàngale alxuraan?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci lu am solo li ngeen def. Ñun nag alxuraan moom ci la ñu judd, ci lañ ñu nàmpatal, moom rek la ñu xam. Bi ñu xàmmee fekk suñuy wayjur ñuy jàngale alxuraan, xamal ñu ko nag bañ ñu wattu alxuraan, suñu boroom namm ci ñun ñu bind ñaari kaamil. Ginnaaw ci loolu, bi ñu demee kër tamit, ki nga xam ne moom la ma suñu borom booleel, kër gi ma nekkoon muy kër Baay Sëriñ Jatara, ku ne xam na leen ci alxuraan, ndax kilifa yu baree baree bari jaar nañ fa. Loolu nag gën ma dimbali sama alxuraan di gën a sax, may dem di jàngale, di wàcc, di dem ak dikk ba mu yàgg ci laa ibbi sama daaray bopp internat. Sëriñ Mamor moom Sëriñ Fàllu moo ma njëkk a jox kër gu may jàngalee, ba suñu borom def ma jógee fa nekk mbal ba mu yàgg ci laa ñëwaat fii ci Touba Ngiraneen di jàngale alxuraan. Waa alxuraan moom dama ko bëgg te Yàlla rek tax, suñu borom moo ma ko bëggloo, ndax moom rek laa xam, xawma la neen. Ndax bi ma juddoo ba léegi jàngale alxuraan laa def, bi ma mokkale, bi ma wattoo li ma jàng xam-xam ak su néew, ba ma ci jógee damaa dem di jàngale ji.
Kon man daanaka alxuraan rek laa xam.
Yow tout tànk jigéen ñi ngay jàppale?
Waa, di jàngale alxuraan, di jàngal xale yu jigéen ñi. Waa, ay xale yu jigéen rek la ñuy jàngal fii.
Loolu lu tax boole woo góor ñi nag?
Xam nga jigéen dafa naqaree lijjanti, te ngir nga boole yi góor ak jigéen da ngay am barab bu yaatu, te ñun barab bi ñu nekk xam nga yaatuwul yaatu goo xam ne di nga mën a boole góor ak jigéen. Te comme amaguñ suñ barab bu bopp boo xam ne, ndax fii ñu nekk comme dañu ko abal te yaatuwut yaatu goo xam ne mën ngaa boole góor ak jigéen, kon dañuy tàmbali ci jigéen ñi di leen saytu ba ci kanam, ba nga xam ne bu ñu demee ba am barab bu yaatu boo xam ne mën nañ leen boole tamit, loolu suñu yéene la waaw.
Xale yi am nañu ci jot a mokkal?
Waaw, bari nañu ciy mokkal. Am na ñoo xam ndax chaque année dinañ def conférence, am xale yu mokkal. Bu ko defee bu déwénee ñu tàmbaliwaat, ñi nga xam ne ñoo wàcc ren, bu déwénee ñooy jëm déwén di mokkal, ak ñeneen ak ñeneen. Chaque année daal dañuy def ba fii mu nekk nii rek am na xale yoo xam ne ci weeru Kazu Rajab gi dinañ war a tare incha allah.
Yow boo sañoon fi mu toll ñu def xalam ak am gën a yaatu?
Waaw, ndax fi mu nekk nii sëñ Abdou Samad moom sëñ Souhaïbou, yàlla nag ñu suñ borom faya, jox na ma barab boo xam ne ci Touba Alieu, maa ngi bëgg ku ma ci dimbali lool. Waaw, ndax jox na ma ko, waaye boobaak léegi nag maa ngi ci yëngatu daal. Bëgg naa nag ku ma ci dimbali ba mën a nekk barab bu yaatu boo xam ne nii dinaa ci mën a yor ay tuttànk yu góor ak yu jigéen.
Murid buy liggéey Sëñ Tuubaa.
Murid yi liggéeyal Sëñ Tuubaa daal ñëpp maa ngi leen ci woo. Képp koo xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa moo la tax a jug daal, maa ngi la ci woo ngir nga jàppale ma ci.
Yaa ngi roy maam Soxna Asta Walo ak maam Jaara.
Waaw, dëgg la, ndax mooy suñu maam, loolu rek moo ñu war. Fañ tegoon seen tànk rek ñun foofu lañu war a teg seen tànk. Waaw, ndax loolu lañ ñu xamal tamit.
Looy dénk waajur yi en tant que soxna?
Waaw, waajur yi dama leen di dénk ñëpp ñu def ne sama waajur, ndax man sant naa sama waajur, gërëm ko, ndax xale moom xamul avenir u ëllëgam, ay waajuram rek ñoo xam fi mu jëm, kon ñoo ko war a dimbali, jàppale ko. Ndax xëy na ba ma ciy toll suñ borom dimbali na ma ma am ak bëgg ba am ci li ma ci am, waaye nag samay waajur ñoo ma ci daan jàppale lu baree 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 bari, ñoo ma ci daan jàppale. Kon nag waajur yi ñoom ñoo war a xam seen njariñul doomi ëllëg, dimbali leen, yóbbu leen ci daara yi, ndax lu metti yàggul, xale day fàtte, lu mu metti metti rek su njariñ la dikkee mu fàtte lépp, ndax coono bañ ci dajoon lépp tey bànneex la ci ñun. Kon nag waajur yi ñoo war a dimbali seen doom yi, yóbbu leen ci daara yi, surtout jamono ji ni mu rëbe, rawatina jigéen ñi, yóbbu leen, jàngal leen, xamal leen alquran, xamal leen seen diine, dina leen dimbali ba bu ëllëgee ñu mën a yar seenu njaboot, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Waaw, kon nag nañu jàngal xale yi, dimbali leen, taxawu leen. Loolu daal laay dénk waajur yi.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.